Li ci yéenekaay yi ak Mouhamadou Biteye.
Dal leen ak jàmm. Dëgg la, nguurug Sénégal mi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir jàppale rek askan wi ci dund ci jamonoy mbas mi ñuy dund. Vox Populi nañu waaye nag suñu deful ndànk day coronavirus bi dina tàbbal waa àll bi ci ab xiif. Journal bi nañu ragal li ni mel moom moo tax waa Aar Sunu Moomeel day di artu nguurug Sénégal ci ñu bàyyi seen xel bu baax a baax ci waa kaw gi, ndekat jamono ji day tëj nañu seeni luuma tey rek baykat ya ak sàmmkat ya ci seeni dëkk, kenn dematul rek ci sa dëkk moroom, te loolu dafay tey seen liggéey, rawatina nag yooyu yëngu-yëngu rek la ñu am nag ngir mun a am lu ñu def ci seen poos. Bassirou Bane dañoo seetlu ne waa àll bi day ñoom ñooy mujj nag saa su ne war a rek ñu des ginnaaw ci bu ñuy jàppale askan wi, rawatina nag ci Covid 19 bi, te bu dee ne coonoy koom-koom rek ca àll ba la fekk baax. Le Soleil yéen kaay nañu mbootaayu Europe gi moom dig nañu rek nguurug Sénégal 100 milliards ngir jàppale leen ko rek ci coronavirus bi. Vox Populi nañu coronavirus bi day mi ngi gën di law nag ci réewum Sénégal. Démb rek day lu fi mës a am bi doomu jàngoro ji duggee ci réew meeg léegi day moom moo fi am, muy rek tolluwaayu ñi dolleeku nag ci limu ñu ameegum doomu jàngoro ji, ndax 35 lañu ci rek 466 test yi ñu jotoon a def. Journal bi nañu moo tax day niki démb nag lu toll ci 412 doomu aadama day la ñu weññi ci ñu yore coronavirus bi, 242 wér ci, 5 faatu ci, 164 tëdd ca hôpital ñu leen di fecc, am ci kenn koo xam ne moom dañ ko jotoon a delloo ci réewum France. Observateur nañu am na keneen rek ku ci faatu, muy nag juróom-benneeri doomu aadama ci ñuy Covid 19 bi rek faat ci réewum Sénégal. Journal bi nañu ca Louga loo la faatoo day niki démb, te kilifa diine la woon, tolloon rek ci 74 at. Waaye nag li ci yéeme mooy ne rek dafa amoon contact ak commerçant boobee amoon nag doomu jàngoro ji ca Louga, te kilifay docteur yi xamuñu ko woon. La Soleil yéen kaay nañu fi mu toll nii day l'heure est grave ni ko tubaab bi waxee. Moom moo tax day président Macky Sall nee na daal confinement général, maanaam rek ñëpp toog seen kër yi muy guddi di bëccëg daal du jaas bu dee ne rek la waayu jàngoro ji dakkul. Observateur nañu ñi jot a jegelanto ak rek ñi amee doomu jàngoro ji te ñu rek yóbbu leen confinement ca hôtel Ngor Diarama, nee ñu day la ñu fay dund moom métti na métti goo xamante ne Yàlla rek a xam. Aji booy di kenn rek ci ñoom ne foofu ñu nekk day nit mën na faa dee guddi rek tey du gis kenn ku ko rek mun a wallu, te bokkul ak ñàkk taxawu ga ñu fay dund. Firnde gi soxna si neenu keroog ci di beex ji rek am na sa benn waay boo xam ne daa sonnoon ba bëgg a génn, gaañi nag da ko doo dem fenn, mu mujj rek bëgg a tëb ci fenêtre bi, te bu ko defoon rek mën na caa ñàkk bakkanam. Gannaaw gi sax ci la ñu wax ak moom rek ba mu delloo si xelam. Sud Quotidien nañu xaw ma koy fàtte atum Covid 19 bi day, waaye du président Macky Sall, ndekat mandaawam bi day bu weesoo nag coowal wotey député yeeg bokk moomeel yi, Covid 19 bi moom saboté na ko ba noppi galgal ko ci ba talatul lenn rek ci ay chantier am ak Sénégal émergent bi mu daan wax. Walf Fadjri yéen kaay nañu coowal feeru Falémé yi, coowal Petrotim bi, coowal 90 milliards ak 4 yi doxoon ci diggante rek Ousmane Sonko ak kii di Mamour Cissé, ak coowal troisième mandat bi, lépp la Covid 19 bi yóbbu nduluñ. Sunu naataango Charles Gueye ki jéen ne waaye nag day xaw naa baax ci Sall ngaar lam toora bur géde, ndekat yooyu coow yépp di lu ko daan sonal rek te naroon xëpp suuf itam ci ñaareelu mandaayam bi day kenn waxatu ko, lépp ci biir yi ñu denc. Waaye nag dina rees ak du rees moom Yàlla rek a xam. Li ñu xamoon ci fonds commun magistrat yi day, Le Quotidien kaay nañu mooy ne Abdoulaye Wade ci boppam moo xaatimoon décret bi ci atum rek 2011 2012, Macky Sall ñëw dindi ko. Journal bi nañu waaye nag jamono ji day magistrat yi dañ ko bëgg nag dekkilaat ngir jëriñu ci alamaan yi ëttu attekaay yi di alamaan rek ñi ñuy atte. Waa Kër Madiambal Diagne nañu waa UMS day teg nañu nag ab projet de loi bi ni mel, di sàkku rek ci président Macky Sall mu xaatim ko, seen fonds commun yi mën a dekkiwaat nu mu gën a gaawee. Gaawtu ak yàkkamte bu ñu juree doom day rëccu lay tudd. Kon nag tey moom loo ko jëndee jar na koy sat. Yéen kaay nañu tey googu day moom moo may tey ji nag Edouard Mendy li mu am ci équipe nationale bu Sénégal. Journal bi nañu ndax yaakaaru leen ne sax moom moo mën foofu Tony Silva, ndekat bi muy ñëw ci gaynde yi day ñetteelu góol la woon, waaye liggéey na fa ba léegi day mooy ki jiitu ci góol yi, te boo ko fekkee ci club ba mu nekk ci réewum France day ma nga fay toj. Sat yéen kaay nañu juróom-ñaari yoon la ñëw rek ci gayndek Sénégal yi, soweel leen lu toll ci juróomi bit, boole koog nag di leen jàppal ngéwél. May laaj rek bi góol moom ku ko am loo di wax.